أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ak ci gàmm gi ak burdu yi. Tabaarakallahu, ñu ngi jëm ci gàmm gi ëllëg ci altine gi insha allahu, di ñaanal ñëpp jàmm ak i xéewal insha allah. Su ko defee nag, li nga xam ne ñu ngi ko doon doxal bis bu nekk, te mooy waxtaane jagle yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tey nag insha allahu lañ koy teeral. Yàlla na Yàlla def ne lépp li nga xam ne wax nañ ko fi, Yàlla nangu na ko, waaye itam ful na ko, ñu bokk ko ñun ñi doon déglu ak ñiy wax ñëpp. Tabarakallahu. Tey nag liñ koy daanelee mooy wax jagle yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko, mu jëm ci wàllu tur, aw turam. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom rek moo jagoo ci biir mbindeef yi bari ay tur, te bari ay tur kat dañ koy tegtaloo ci rëyug li ñuy tudd. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari gum bari ay tur yuñ koy woowee te yépp di ay turam, loola dafa tegtale màggaayam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent yépp da nga naan diw daati jaar ciw turam, malaaka yi naka noonu, nit ñi naka noonu, waaye moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa bari ay tur yu ñu ko xamee sax. Mën nañoo wax Muhammad, loolu aw turam la, waaye danañ wax tamit Ahmad. Koo gis ñu tuddee ko Ahmad itam ci yonent bi la jóge. Maaxi, kooku itam yonent bi lañ ko tuddee. Koo gis ñu ne kii Maaxi la tudd, wala ñu ne Muhammadul Maaxi, bu mu ci matti doon, wala Maaxi kese, kooku turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Alxaashiru turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Alaaqibu itam turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Alxaatamu loolu itam turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Almuqaffi wala almuqaffa, kooku turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Nabiyu malhamatin, comme niñ koy waxee, loolu turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Alfatih turu yonent bi la. Alxaatim turu yonent bi la. Naka noonu Yaasiin ak Taaha, ñaar yooyu yëpp ci waxu borom xam-xam yi wala ñenn ci ñoom turu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Ku bëri woon ay tur la moom yonent bi, moo xam ci téere yii te mooy téere alquran yeeg xadis yeeg yooyu, wax nañ ne sax li yonent bi am ci tur mat na 1000, waaye dañ caa boole nag téere yi jiitu, Tawraat ak Linjiil ak ya ko jiitu, yooya nam fa tudd moom. Waaw, nam fa tudd. Léeg-léeg sax tur ya du nekk ay tur yoo xam ne arab ci arab lañ ko tëkkee, dañ koy tëkk ci leneen làkk yoo xam ne moo amoon avant arab di am. Tabarakallahu. Mu am beneen jagle moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñu settee aw turam ci turu Yàlla, ñu settee aw turam ci turu Yàlla. Huwa al muqaaranu hada shaqa rabbul alamina lahu suman min ismin lahu duna samiyaati. Waaw, moom yonent bi sa sëñ Abbas nee na Yàlla dafa dagg ciw turam jox ko. Moo tax Qaadi Iyaad wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na ci turu Yàlla yi lu mat 30 loo xam ne dañ ko koy tuddee moom yonent bi. Al awwalu ca la bokk. Sëñ Abbas dana wax ci faala xeeri ami naan huwa awwal huwa axir, loolu waxul ak Yàlla, yonent bi lay wax. Yonent bi huwa al awwalu huwa al axiru, bokkut ak awwaliyatu Yàlla wala axiriyatoom. Awwal ci turam la, axir ci turam la. Aljabbaaru, albashiru, alxaqu, alxabiiru, zul quwwati, rauf, rahim, shahid, shakur, sadiq, azim, dégg nga, aalim, aziz, fatih, karim, mubin, Mu'min, muqaddas, al mawla, al wali, al nuur, al haadi, yi yëpp ci turu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Waaw, dégg nga, noonu la bëree nag alxaafizoog, alxafizoog, alxakiimu, alxaliimu, yooyu yëpp boole nañ ko ci tur yi nga xam ne tur ay tur Yàlla la, waaye dañ ko dagg jox yonent alayhi salaatu wasalaam, moom mu tudd ko moom itam. Mu am beneen jagle moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy turam wi mu gën a siiwee te mooy Muhammad, ñu daggee ko ci turu Yàlla. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala dagge ci turam, tuddee boppam, tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ Abbas di wax ne hada alladi shaqa rabbul alamina lahu suman min ismin lahu duna samiyat. Xasan ibn Thabit itam daf doon wax ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa damma al ilahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuazzinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi liyujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Dégg nga, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gënee àdduna, Abdul Muttalib mi maamam moo ko tuddee Muhammad. Ñu ne lan moo tax mu tuddee ko Muhammad? Mu ne dama bëgg ñépp sant ko, gërëm ko ci asamaan ak ci suuf. Loolu nag am na lum tegtale ci gëm-gëm ak pas-pasu Abdul Muttalib boobu, wane itam la sufiyanke yi di wax ne bàyyi yonent bi ak i maamam fépp fu mu jaar, ñooñu nekkuñ ay sujjóotkatu xërëm, waaye itam nekkuñu ay yéeféer, ñooy ña tane ci seen jamono, ña tegu ci aw yoon, ci ñooñu la jaar génn moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp nag bokk na ci li nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ciy tur, am itam ay tur yoo xam ne Yàlla moom moo ko amoon, daat ko cay tànq jox ko ca. Ami turam yoo xam ne itam ñi ngi ko yettee ci turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee jagle ci lu ne. Fi ñu jaar yépp lim ñu won mooy daf ñoo won rek ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mën nañoo wax ne nit la, waaye itam mën nañoo wax ne du nit. Nit la mooy jëmmi aadam yi la yor, du nit nag mooy la Yàlla def ci moom te wuute koog nit te bari lool, te loola day am ci nit ñépp te du am ci moom, day xew ci nit ñépp te du xew ci ñoom ci moom. Nit ñépp dañ koy def te moom du ko def, mënu koo def sax. Yooyu ay xeeti mbir la yoo xam ne day tegtale ñàkkug niteem, donte nit la. Moo tax mag ñi dañuy faral di wax ne Muhammadun basharun laakal bashar, nit la waaye beneen façon nit la boo xam ne bokkut ak nit ñi, daa nekk ci biir nit ñi fekk weesu na nit. Weesu na nit nag du caagéen da nga ko yëkkati ba mu egg ci Yàlla, wane ne du Yàlla, jegewu ko. Loolu moo tax mu ne qul innama ana, Yàlla wax loo ko loolu, innama ana basharun. Innama ana basharun nag la muy tekki mooy du Yàlla, waaye tekkiwul ne nit la ni ñun, ndax su fekkoon ne nit basharun mislukum, yii ñu wax yépp du mën a nekk. Waaw, ndax nit kuy gis gannaaw ak kanam, nit koo xam ne weñ du la takk, nit ku dul ëbbali, nit koo xam ne doo gént, dégg nga, nit koo xam ne sa tànk boo ko dëggee ci suuf du marqué, nit koo xam ne boo jógee ci xeer mu marqué, nit koo xam ne doo geestu, nit koo xam ne booy dox doxub simple ñi topp sa gannaaw ñëpp dañuy daw te yow dox ngay def, dégg nga, nit koo xam ne kum toogal loo njool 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 daf lay sut. Loolu du yëfi nit, dara du yëfi nit. Te ku ko def itam mënoo nekk nit nag. Wali yu woo fi gis lu màgg màgg itam yii da koy dal. Waaw, Loolu nag li muy tegtale mooy la sëñ Abbas waxoon ne taraahu min basharin, da nga koy gis mu bokk ci nit ñi rek, lakin ala basharan, ala basharan, ala basharan, fee weesu na nit. Kooku daal niñ ko mën a misaalee mooy yaaquutatun bayna ahjaarin bi qiimaati, maanaam bi qiimati yaquutatin bayna ahjaar. Loolu la yonent di doxee, mooy ci valeur ub xeer, ñuy compter xeer yi ba daj or, te or nekkub xeer, ñu ne ah yi yëpp de xeer rek la. Déedéet, or boobu xeer la, waaye dañ naan du xeer, xeer la du xeer. Yonent nit la du nit, alayhi salaatu wassalaam. Yàlla defal tawfiq, gën ñoo soppaloo yonent bi, ñu xam darajaam wala xam ca lenn luñ ko fonkee, settee ko ak nit ñi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel ci mawlidu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel kër sëñ Abbas gi yëpp, di ndokkeel itam xalifa bi nga xam ne gàmmu gi bokk na ci ayam gu njëkk. Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel ci njaboot gi yëpp, di ziyaare ñëpp, tabarakallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.